Dal leen ak jàmm, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy door rek élection yi nga xamante ne moo amoon niki samedi bi ñu génn foofa ca diwaan bu Gabon. Kii di président Ali Bongo nag, jamono ji daal dinañ koy placé sous résidence, maanaam daal résidence surveillée, tax ay militaire nag ñoo ko daal di jàpp rek, moom ak njabootam, niki tey ji rek ci àllarba ji. Waaye ki nga xamante ne nag moom mooy Ali Bongo nag, ginnaaw bu mu tëjee ay réseaux sociaux, jamono ji nag ma ngay lancé appel képp koo xamante ne rek xaritam la rek ngir mu daal di ci indi ay wax ba ñoom ñu delluwaat. Moom Ali Bongo nag, la mu daal di xamlewaat rek moo di ne foofa ca diwaan bu Gabon, jamono ji moom ak njabootam lépp lañ jël rek yóbbu lañ ci ab résidence. Kii di Ali Bongo nag, atam mi ngi toll ci 64 at, ginnaaw bu mu dirigé li nga xamante ne nag moom mooy réewum Gabon toll ci 14 at. Jamono ji nag bañ déclaré ne moom moo jël jongante élection présidentielle, kii di Ali Bongo nag, militaire yi rek dañ kaa daal di foqand ci moom, mu nekk coup d'état boo xamante ne rek ñu ngi koy wéyee ni. Ñu fàttali leen nag foofa ca diwaan bu Gabon nag def nañ arrestation ki nga xamante ne nag moom mooy Ghislaine Goudou, moom mu nekkoon nag ku jege lool kii di Ali Bongo. Militaire yi nag jot nañu fekk ca këram lu toll ci 4 milliards ak 188 millions yoo xamante ne rek daal di nañ ko fay gis. Mbir mu nu mel nag jamono ji jaaxal loolu askan wi. Ba tey rek ci boobule Gabon nag la ñuy daal di dese ni, ndax sac bi nga xamante ne nag moom lañ fekk ay billet banque, bañ ko seetee rek ay militaire nag ñoom ñoo ko daal di jël. Ki nga xamante ne moom moo nekk jegenaale Ali Bongo, lu toll ci 4 milliards nag lañ daal di fekk foofu, ñu xaajale ko ci ay étranger. Jamono ji nag palais présidentiel bi ak résidence bi nag ñoom ñoo nekk véritable banque yi, ndax ñu ngoy sàcc xaalis ba rek di fay yóbbu. Mu nekk vidéo boo xamante ne rek kii di Patrick Sané moom moo ko daal di jël. Ba tey rek mbir mu nu mel nag jot na rek ñu daal di koy xoolaat, waaye nag boo ko déggee rek da ngay yaakaar ne lu amul la, waayante nag lu am na, ndax ki nga xamante moom moo nekkoon ancien président de l'Assemblée nationale, moom tamit jàppoon nañ ko boobaak léegi mën na 11 weer fi nga xamante ne moom mooy ca frontière, ginnaaw bu mu yoree 1 milliard de francs CFA liquide yu mu yore woon. Mbir mu nu mel nag jamono ji ab vidéo daal dina koy dëggal. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaa yeneen i info.